Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak moroom ma, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen siyaare ci ajjuma ji, tey ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Mbokk yi, sunu boroom moomu jëf yi nuy def mu sant nu ko, axanaam war nañ caa góorgóorlu, waaye amul njariñu jëf ji mi ngi aju ci sunu boroom nangu. Nangu loo xam ne amalu la njariñ nag war naa yomb ci ku baaxee ni Yàlla, ndax jëf yi du baax mukk ba amal ko njariñ. Jëf yi du nekk jëf yi càggante mukk ba wàññi ci nguuram gi dara. Kenn mënu koo jariñ dara lu néew a néew, waaye kenn mënta yokk njariñam ci sa jëf, ndax moom dafa matoon lu jiitu muy bind leneen lu dul moom. Kon jëf ji buñ ko delloo léppam rek, buñ ko delloo cëram rek mu nangu ko. Yàlla na nu Yàlla nangul sunu yëngatu ak sunuy dal, jéggal nu te comprendre nu. Yàlla na nu Yàlla comprendre lim nuy sant. Ñun ñi gën a farlu ci nun ñoo koy defee nam ware. Ñi ci ëpp ñi mel ni man dañuy def lañ man rek. Am na ci sax ñoo xam ne duñ def lañ man, waaye ñoom ñépp ka gën a farlu yokkul Yàlla dara, ki gën a sàggan wàññiwul Yàlla dara. Waaye loolu nag terewut nag ñu di ko ñaan mu nangul nu ko, ndax bu ko nangoo lu mu tuut tuut mën na noo jariñ, waaye lu mu bari bari bu ko nanguwut njariñ la du bari. Moom moomu mooy sunu boroom, moo nu bind, moo nuy dundal, moo nuy rey, moo nuy atte ci ak maandoom walla ci coobareem. Atte ci maandoom mooy ku ne mu jox la la nga am. Boo jëfee lu du la dugal àjjana nga dugg fa, bu fekkee jëfoo lu la fa dugal, wal iyaasu billaahi, nga dugg fa ca des. Yàlla na ci Yàlla musal. Atte ci yërmandeem nag mooy mu jéggal la say ñaawteef, soppi la ko jëf yu baax, sa lépp nekk ay tuyaaba. Yàlla noonu ko Yàlla defal. Waaye mbokk yi, alhamdulilah joojis wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi moo cay topp. Noonu la ko xeet yépp di làkk ci seenu làkk. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Seydina Muhammad moomu Yàlla na ko Yàlla yokk ndam. Lu man def na ko, def na ba def lu mënut ngir bëgg risaalatu bi ko Yàlla yónni mu agsi ci ñun ni mu gën a selle, ni mu gën a rafete, ni mu gën a mate, te noona la ko defee. Ahanaam Yàlla teg na ko loxo, ahanaam ku am ndimbalul Yàlla la, waaye jàmbaar la itam. Loolu nañ ko ko nangul, ku jàmbaare la. Yàlla na ko Yàlla yokk ndam. Ndamam looli képp koo xam ne mas ngaa yëngal ab baaraam ngir risaalatu bi yegg na mu war a yegge, Yàlla na la Yàlla fay lu kawe sa njort. Allahumma amin. Mbokk yi, maa ngi leen di fàttali ne ñu ngi ci al ashhurul xurum, weer yi ñu wormaal, weer yi nga xam ne boo ci defee ci lu baax day gën a sakkan boo ko defee ci weneen weer, waaye boo ci defee jëf ju bon dana gën a diis ca peesewukaay ya boo ko defoon ci weneen weer. Kon man na koo tudde weer yi bonus. Weer yi ñu toll weer yi bonus la. Loo ci def ci lu baax dañ koy ful ay yooni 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 yoon, waaye loo ci def ci lu bon dañ koy ful de. Loolu lu jar a xam la. Kon lan lañ ci war a baril? Luñ ci war a baril? Jëf yu baax yi. Lan lañ ci war a néewal ba mu néew a néew? Muy jëf yu bon yi. Jëf yu bon yi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, mbokk yi, du dañ mukk Di ñu fàttali li nu fi Yàlla indee. Te mbooleem ñu doon waxal Yàlla nag, loolu lañ fi nekke woon, di ñëw par kenn, di dellu par kenn, di ñëw par kenn, di dellu par kenn, ba suñ jonni tey. Kon li jar a fàttali mooy li nu fi Yàlla indee. Li nu fi Yàlla indee fi mu ne nii, ñi ngi ko tënk ci benn diine, ndax boobu diine la Yàlla bëgg muy diine bi mujj. Nee na nangootul kenn jaamoo ko ci beneen diine bu dul boobu, muy diine lislaam. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa mi ngi nuy fàttali ñetti pàqi lislaam yi, ñetti pàqi diine ji, diine ju mujj ji, diine ji nga xam ne moo tënk mbooleem diine yu fi Yàlla mas a yónnee. Ñetti pàq la am: imaan, islaam, ihsaan. Imaan, islaam, ihsaan. Imaan mooy gëm. Xam-xamu tawhid moo koy soigné, moo koy jàngale, moo koy leeral. Islaam mooy nangoo womatu ci ndigal Yàlla yi, moom jëf la, jëf pratique. Ulumul fiqhi ak ya ca aju ñooy tax nga xam fooy teg sa tànk. Jaamu Yàlla gu nekk war ngaa xam melokaan ya, xukmu ba, xikmatu ba, farata ya, sunna ya, ngëneel ya, te di ko defee nañ ko santaane. Loolu mooy islaam. Waaye yooyu ngay def yépp, loo sell sell, loo bari bari xam-xam, loo man mën a nangoo jaamu Yàlla, na yéene ji sell te nga def ko ngir Yàlla kese, mooy ihsaan. Kon ihsaan mënu cee ñàkk. Ihsaan kon, mbokk yi, ëpp na xorom ci ak togg, ndax nit ñaa ngi lekk lu amul xorom. Imaan, islaam, ihsaan. Mbokk yi, jamono jii nu toll, ajjuma jii nu toll, mooy ajjuma ji mujj ci atum jullit mii ñu nekk, 1447, mooy ajjuma ji ci mujj. Beneen ajjuma bi ñëwaat, incha Allahu, day fekk ñu dugg beneen at. Foofu nag, bu ñu fi tolloo, laaj na ko ci nekk dugg sa néegub ana man, xayma sa at mi jàll, diggante daaw ak ren, muharrami daaw ak sul hijja bu ren bii, loo fi def mu dolli la yaakaar, nga yokk loola. Loo fi def rëcc ko, nga xam ne boo doon def doo ko defaat, rëcc nga def nga te yaa ngi ñaa ngi Yàlla mu jéggal la loola, yemale ko ca, bu ko defaat. Kon jot nañu xayma sunu bopp. Semaine bii semaine la boo xam ne ku ci ne war ngaa dugg si néegub ana man, xool ba xam néega ni daaw ak ren loo fi def, loo war a rëcc, loo war a tuub, loo wërta defaat. Mbokk yi, loolu baax na de, ak a baax. Yoon borom, yow borom woto bi, yoon wa nga jaar mu bari kër, nga paan fa ay yoon yoon, nga ñëw sa yaram wépp yi metti. Boo dee nit, booy demaat fa nga doon dem kero, boo mënee am weneen yoon moo gën weneen yoon woo xam ne la la daloon fee du la dal fii. Ku ne nag xam na la ngay def ba noppi rus intérieurement. Nit dana def dara rus ca loola intérieurement, maanaam rus ci biiram, nga xam ne lii moom rus naa ci def gi ma ko def, feeñ gi ma ci feeñ, rus naa ci. Mbokk yi, loola jërta defaat. Ku nekk war nga di xayma sa bopp par semaine, par weer, waaye xayma bu mag bi nag mooy par at. Xayma leen seen bopp balaa ñu leen a xayma. Loolu sakkan la. Ñetti pàqi lislaam yooyu, Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ñu koy fàttali. Nee na ngeen daw wuti Yàlla, làqutu fa. Nee na ngeen daw làqutu Yàlla, làqutu fa Yàlla, ndax moom dong moo mën a làq nit. Te jamono ji liñ ci war a làqutu bari na. Ka ca gën a mag mooy Iblis mi nga xam ne yàqal nu rek la bëgg. Udu bi rabbikum min allaini, fallaahu xayru xaafidin muini. Fallaahu xayru xaafidin, Yàlla mooy ki gën a mën a làqaate. Nañ dem làqatu si fa moom. Ilal ilahi, ilal ilahi iltaji'u bi tawba yey asidaakum minkumu bil xayba. Daw leen ngeen wuti Yàlla, mu làq leen ci Iblis mii. Arab yi danañ ko léeboo ci ne boo jubee xaj bi mu di la mbow, bëgg laa attaqué, Bul dàq xaj bi, demal nga wuti borom xaj ba. Borom xaj ba am na nu muy waxee xaj benn kàddu rek, xaj bi daal di tëdd. Waaye boo fa nekkee jéem a jaamaarloog xaj ba, fitna rek nga indil sa bopp. Ki gën a mën a làq nit ci Iblis mooy sun borom. Sëñ Tuubaa nee na ngeen daw wuti Yàlla, mu làq leen ci Iblis. Udu bi rabbikum min al-laini fallaahu xayru xaafidin muayni. Man daana bil imaani wal islaami wa kaana bil ihsaani daa itmaami. Ku boole ñett yii di ci góorgóorlu, di ci xëy, di ci gont, di ci yan, di ci fanaan, muy imaan ak islaam ak ihsaan, sa dund du sànku. At mu jot boo day xayma, mbégte rek ngay jële ci xayma gi, mbégte rek. Mbokk yi, magum jëmm daa war a xam la muy paase waxtoom. Waxtu dafa cher. Axla shay fil aalam mooy waxtu. Li gën a cher ci àdduna mooy waxtu. Ñun nag sunu waxtu lu bu ñu xëyee bëccëg bi daal fekk tëddi jot, lu jóg rek ñu bokk ci, lu jóg rek ñu passé ci temps bi. Loolu mbokk yi jar na seetaat. Am na yoo xam ne wërta yëngal mag. Gone gu ami kilifa sax waru ko yëngal, waxuma la ak mag. Te jamono ji léegi lu ne luñ ñu woor rek ñun ñu wuy ji, lu ñu tëgg rek ñu wallu ji. Ak ni caaxaan yi bare, ak ni caaxaan yi bare. Kon jot nañu daw wuti Yàlla, jot nañu daw wuti Yàlla. Sufiya sufiya min kufrin wa min tafassuqi wa shirki abdun lil jinaani yartaqi. Hudal ilahi fi dihi l asyaai man haazaha usima min shaqaay. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala nee na ñett yii ma leen tegtal, muy imaan, islam, ihsaan, li tax Yàlla andi nu fi. Nee na ku ci ngoy, di ci yendu, di ci fanaan, di ci xëy, di ci gont, Yàlla dana la làq fa yàq yëggut. Ku Yàlla làq na nga raw. Xudal ilaahi nee na njubug Yàlla gi tax nga taxe àdduna ak àllaaxira, ngooy ci ñett yi moo koy maye: ngooy ci imaan, ngooy ci islaam, ngooy ci ihsaan. Mu wax la nag ñett yooyu. Wax ji gàtt na, tënku na lool, waaye lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Nee na njariñul aqaid, naful aqaidi xurujul xalbi min kulli kufrin muminan bi rabbi. Nee na pàq bu njëkk bi muy tawhid, pàq bu njëkk bi muy imaan, li muy jariñ nit mooy day sellal sa xol ba dootoo gis kenn ku dul Yàlla. Loolu mooy solo si. Fexe ba jox Yàlla cëram, li ñuy wax wéetal Yàlla, kennal Yàlla. Nee na ilmu tawhid loolu lay jëriñ. Imaan yee nga di ko toppatoo, di ko nafaraat, di ca xalaat, di ci def ay waxtaan, nee na day tax Yàlla rek mooy fees sa bët. Alfiqhu nafuhu salaahu saayi fi daaxirin bila xatan wa xëyi. Nee na xam-xamu fiq nag li muy jëriñ mooy day tax nga xam fooy teg sa tànk. Moo koy jaamu Yàlla yi lii yii nu sant te di ko xayma bu ëllëgee, lii tax nga man ko teg ci xam-xam, lii tax nga wéral ko ba yaakaar ñu nangu ko, mooy xam-xamu fiq. Kon yii ñu sëriñ bi joxañ, juróom benni xaaji gëm yi ak ëttub lislaam, jaamu Yàlla te teg ko ci xam-xam, waaye di ko def ngir Yàlla, nee na foofu la mbir ma nekk, foofoy mbir mi, foofu mooy mbir mi. Bu ko defee ñu xam ne at yaa ngi dem, mbokk yi, at yaa ngi dem de, at yaa ngi dem. Te it la boroom xam-xam ba waxoon, boroom xam-xam ba daa demoon ca ab rob, ñu rob ba noppi ne ko kaay nga waar nit ñi. Ana ustaas? Mu wuyu, ñu ne ko ñëwal nga waar nit ñi. Mu ne leen waar nit ñi, ndax soxlaati nañ ku leen waar? Yii ku ci teg sa bët luñ lay waarati? Koo doon àndal, bu amee xew woo ko mu ñëw, bu amee xew woo la nga dem, ngeen di jëfalante, ñu jekki woo la ne la nelaw na, nga ñëw cër boo làmb mu daanu, foo laal mu sedd guy, nga sang ba mu set, Nga laxas ñëw gas suul ko ca ba noppi bëgg ko la waar. Man de xawma ki la waar lu muy wax, ki lay waar lu muy wax. Lii kum waarut jërëtoo waxal. Mbokk yi, ñun de moonte ci lañ dëkk, ñun ci loolu lañ dëkk de, waaye ba léegi ñu soxla ak waar lañ ci suul ku ñu xam, ku ñu xam xamaatoo ko, ci lañ dëkk. Waaye dañ ko suul yi ñëw mel ni daal maanaam yëgalu ko suñu yaram. Loolu boo ko bëggee xam, seetal sarax yi ni ci nit ñi nekk. Mbokk yi, sarax yi ni ci nit ñi nekk, sarax di bàyyi ko di reetaan di nettali ay kenn xamut. Koo ko ji gis nga kott ko, yéen a ngi ci sarax de, ki leen fi dajale fii la nekkoon di ree day ak a xàqtaay, ngeen suuli ko ñëw daje fi ba noppi bëgg a continuer ree ak a xàqtaay. Mbokk yi, koo xam ne sa baay dem na, sa yaay dem na, sa mag dem na, sa rakk dem na, ku mel ni man, wax dëgg Yàlla boo waaru wut jërëtoo waxal, jërëtoo waxal. Ku sa yaay dem, sa baay dem, sa mag dem, sa rakk dem, Yàlla dégg la fi nga ne xut xuttuural defe ne fi ngay dëkk. Ah, yow jërëtoo waxal. Kuy wax ak yow lu muy wax, fu muy tàmbalee? Mbokk yi, nan waaro, nan waaro ci yi ñuy gis, nañ waaro ci yi xew, nañ waaro ci ni Yàllay doxale mondam bii, te moom dong nag kenn raxu ko ci. Ku am loo bëgg a wax, wax ko ko, keneen yoonam nekku ci. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, ñaana ngi goo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko daan joxe, ñu di ko jàng ci ayu bis gi mujj ci at mi. Daana joxe ak ñaan ñu koy jàng ci ayu bis gi mujj ci at mi. Daana joxe it ak ñaan ñu koy jàng ci ayu bis gi njëkk ci at mi. Ñaan nga nag boo ca demee, ya nga ca fekk yu dal xel lay doon, ndax ku dem ba at mi di bëgg a jeex, desey fan, xamoo nag yaag at may ànd dem, xamoo at mi dana la fi bàyyi, loolu Yàlla rek ko xam. Nga naan Yàlla, at mii de njuumte yi ma ci def te fàtte ko, wala fàttewuma ko waaye ak càggante tax jéggaluwuma ko, Yàlla fàtte naa ko waaye yow fàtte woo ko de, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Doy di gi ma doy di ak néewal ga ma néewal ci sa santaane yi ba defewuma ko na nga ko bëggee. Yàlla du yab la de, doy dig doomu aadama rek moo ma ci dugal, maa ngi la koy jéggulu. Mbokk yi, loolu baaxul. Leetar bi wuruñ ko adresse ku nekk ñun bind ko, signé ko, tamponné ko, yónnee ko Yàlla, ah, ndax mu seet at mii nga jàll li nga ci def te du noona. Yàllaahu, ñaan gaa ngi nii, ma jàng ko ñu barkeelu ci te Yàlla nangul ñu ko ni ko sëñ bi ñaanee. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa sallallahu ala nabiyil karim. Yallaahu ma amiltuhu fi di sana min fi'latin anha nuhi mustahjana walam atub minhu walam tardahu li waxat nasituhu li imhaalika lii wa anta lam tansahu bal xalumta alayya fadlan ba'da an xadarta ala uqubati wa xad dacawtani li tawbatin minhu ladun hadaytani ba'da jaraati ala macsiyatik alyawma qultu libtigaa maxfiratik. Yallaahu ya rahmaanu ya rahiimu ya barru ya gaffaaru ya xaliimu fa innani mustaxfirun faxfir lii ma'aathimi wala tazal waliyi summa alladi camiltu fiiha mimma tardahu lii ya barru yallahumma wa qad wa'adtani thawaabaka alazim alayhi as'aluka yallahu alkarim kawnaka daa taxabulin minni aljamic wa minka laa taqta rajaa'i ya badi wa hab salaataka ma'a salaami ya saaxiba aljalaali wal ikraami lil Mustafa wa alihi wa sahbi wa tub alayya wamhu anni zambi. Mbokk yi, yàlla na Yàlla boole jéggal, yàlla na nu Yàlla boole jéggal.
Yàlla bu nu Yàlla topp, Yàlla na nu def ni doomam, maanaam nit ak doomam ju ndaw, doomam ju ndaw ju toll ci jàng wax ak jàng dox. Kenn du topp sa doom ju ndaw parental. Yàlla na nu Yàlla def noonu wala nu ko raw. Rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.